Jàmm ja ca Casamance yàlla bu mu yàqu. Tribune yéene kaay ne en tout cas deret yu bëree bëri day tuuru na ca Bignona gee mardi tali. Waaw, parce que benn accident la njëkk day ñetti ci ay doomu aadama ñàkk seenu bakkan. Allahu akbar. Ca Badiouréh nekk ca commune bu Bignona googee, waaw, ñetti tam ci ay Jakarta day daan na nuy mbëkkante, benn doomu aadama ñàkk fa bakkanam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ca Mlomp gee, waaw, ay Samba Surabali nag daal dinañ fay dugg ca village ga, waaw, daal di fay rey ñaari doomu aadama laa la wax. Daal dina cee bokk nag porte parole bi lée nekkoon tamit secrétaire général MFDC di Abou Elinkine Diatta. Allahu akbar. Waaja ca saasa la ñàkk bakkanam laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne dama ne Elinkine Diatta moomee, waaw, daal dinañ koy fa day ca këram lañ ko rayee. Allahu akbar. Ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo yoroon gànnaay day ca village ba la ñu dugg mu lomb, waaw, daal di fay rey ñetti doomu aadama nag laa la wax. Am na ci ñeneen ñoo xam ne tam am nañu ay gaañu gaañu de. Sur Quotidien ne en tout cas lay xeeñ ca MFDC ge ku dul fippi ca Casamance, waaw, mbir ma neexul de, déedéet. Te gis nga jàmm ji nga xam ne tam maanaam moom la ñu wut ca Casamance koo ge bakkanam ak ca xottu gerte de moom jàmm ja. Waaw, laas ne waa MFDC day song nañu ko, MFDC lañ song laa la wax. Abdou Elinkine Diatta, waaw, daal dinañ koy rey de ay balu fetal. Vox Populi ne moom mi nga xam ne nag moo nekkoon porte parole Abbé Diamacoune Senghor, daal dinañ koy faat moom ñaar ci ay lieutenant lak laa la wax. La ilaha illallah. Di Bakary Vieux Diatta ak Alpha Koli rey nañ leen. Dakar Times ne rey bi nga xam ne nag maanaam rey nañ ko Abdou Elinkine Diatta mi lée, waaw, mbir mi daal la muy xeeñ mooy règlement de compte, wàllum defante la de, defante la de. Parce que nag rey bi nga xam ne kon rey nañ ko ko ne day dikk na ci jamono joo xam ne day jàmm ja commencé woon na am ca diwaanu Casamance, waaw, waaye dikk na tamit day ci jamono joo xam ne ca la Salif Sadio daal di tàmbaliwaat nag ay activité. Yéeni kaay gi ne xam nga ci ndorteelu weeru octobre ci 2019, waaw, am na ci ay ONG yoo xam ne day dalaloon nañ nag rebelu Casamance yooyee ci ay hôtel yu neex ca diwaanu Guinée Bissau, waaw, di leen joxoon xaalis. Yaa jum wala maa jum? Ma ne lii moo am laa la wax. 24 heures yéene kaay ne li am kay benn pàcc wu MFDC daal dinañ koy éliminer, jeex na. Moussa Cissé nee na rey bi nga xam ne kon rey nañ ko Abdou Elinkine Diatta jamono ji mu dikk nii mën naa nësaxal nag ak yàq jàmm ya nga xam ne moom la ñuy wut ca Casamance. Dëgg la. Seydi Gassama, waaw, ne gis nga Elinkine Diatta doomu Casamance yu bëree bëri nangul nañ ko dëggoom. Waa ji daa dëggu de, fu ko dëgg fekk fa la koy baax. Source aane dëgg la, man kay maa la mën a yegge ay kaddu Abdou Elinkine Diatta yu mu jëm, ndax waa ji dane woon Macky Sall daa war a dem laaj Abdou Diouf laa la wax. Jàmm ji ñuy wut ci Casamance, Robert Sagna lan la ci, ban importance la ci am? Elinkine Diatta yamu ca kaddu mi mujj de, waaw, ndaxte waa ji nee na dama ne wax leen ma ci 35 at yi lée Robert Sagna, waaw, ban solution la indi laa lay wax ni ci coowal Casamance ca jamono joo xam ne nag ña ngay rey waa Casamance koo gee suñu politiciens yi ña ngi ca troisième mandat ba. La ilaha illallah. Cay nit ku ñuul ak nguur. Critique yéene kaay ne kan mooy wutu Macky Sall mi lée? Kenn waxul de, déedéet. Candidat ba ca palais ba muut mbaa mooto rek. Professeur Babacar Gaye nee na Macky Sall ci boppam kon mënta am troisième mandat laa la wax. Ñëw constitutionnaliste bee wax de, waaw. Moustapha Diakhaté ci Tribune yéene kaay seen jotaay la ko xamle, waaw, nee na d'accord ma ci troisième mandat bi nag laa la wax. Man ñu dàq ma ak ñàkk maa dàq yooyee laa yemale, ndax ba may xam Macky Sall amuloon kattanu fale bay dàqe. Dàq bi nga xam ne dàq na ko nii Sori Kaba ak ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo fi nekk di saaga waate ak yooyee daa war a dak. Abdoulaye Xuma APR ci évidence yéene kaay, waaw, nee na ñi nga xam ne ñoo bëgg a wutu kilifa gi, waaye buñ làqatu nañ wane seen bopp. Enquête yéene kaay ne en tout cas coppite bi nga xam ne indi nañ ko ci constitution bi ci 2016, la mu doon wax mooy ñaata at la fi président bi war a def, waaye waxul ci ñaata mandat la fi président bi war a def. Walfadjri ne gis nga troisième mandat boobee, waaw, tey may expliquer leen lan moo tax ba Macky Sall mi lée nekk hors-jeu. Macky mënta nekk candidat laa la wax, hors-jeu bokkul. Ndiogou Sarr xam-xamama ci lool jëm nag ci wàllum constitution nee na Macky Sall mënta nekk candidat 2024 laa la wax. Xam nga Macky Sall li ko uutee Ablaye Wade, Ablaye Wade constitution 1963 bee ko fal. Ablaye kay moo doon gore rek ba ñëw troisième mandat, waaye constitution bi mënalu ko dara. Waaye Abdoulaye Wade nag daa changé woon constitution ba ca 2001, te gis nga constitution boo ko changé, waaw, constitution ba fi nekkoon lépp ay yàqu, loolooy dëgg. Te Macky Sall na constitution 2001 bee ko fal. Waaye xam nga discours politicien moom jarta dóor sa doom, discours politicien beneen affaire la. Jean Charles Biagui day, waaw, jàngalekat la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru gële ci Walfadjri nee na gis nga nguur gi day, waaw, war naa jàngatee nag lu bare bare bari, jëlee leçon ca la fi xewoon ca 23 juin 2011. Alioune Tine day ma ngay dànkaafu nag ci ñàkkum kaaraange gi nga xam ne dal mën naa am nag ci sous région bi lé Sénégal ak li ko wër. Waaw, Guy Marius Sagna ne en tout cas askan wi daal ña ngay xaar Alpha Condé rek ak Alassane Dramane Ouattara bu Côte d'Ivoire ak Macky Sall bu Sénégal bi lé. Macky Sall moom xanaa du sàggan daal bay jaar ci kaw yi néew nag laa yaakaar. Mori Gueye mi jiite ndaw yi ci réew mi day ak waa xale yi réew mi yooyee ci sut sa, waaw, nee nañ Macky Sall.
Daal bu amee yéene nag amaat ko troisième mandat, waaw, dañu koy fekk ca pale bële daal di ko fay génne. Libération yéene kaay ne coowal Petrotim ba day, ah, Aliou Sall day dana wuy ji nag attekat bi 25 ci weeru novembre bi lée. Les ko yéene kaay ne moom Aliou Sall moomee ma ngay préparé dikkaatam day ak 2024. Waaw, parce que moom Aliou Sall maire Guédiawaye ma ngay wut nag ñoo xam ne ci internet bi la ñuy ne ngir ñu defaraat deram bi lée, deram bi nga xam ne xam coowal Petrotim bee ko yàq. L'Observateur ne lancement BRT bi tey la Guédiawaye de, waaye ñi nga xam ne dañ leen a fas yéene yëkkati mer na lu lool. Maa la ko wax. Waa Liberté 6 day nee nañu ñun moom dañoo jàppee ne ay nit ñu tekkul dara. Waa Guédiawaye, waaw, nee na ñun dañoo nekkul ay nit ñoo xam ñu tekkul dara ba ñuy yëkkati nu leen neexee. Exclusive yéene kaay ne ñi laale ci 94 milliards yëpp yàqu nañu de. Macky Sall daa mer ba daan Amadou Ba, Birima Mangara ak Kiri Mamour Diallo, Tahirou Sarr ak Sofico, waaw, laala guñ ba léegi weccet. Ousmane Sonko day feeñal nañ ko tamit ca coow la de, coowal Aïda Diallo ak Sëñ Sall Thioune day, ah, ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye ci laas, waaw, nee na Aïda Diallo daal sénégalaise la, am na droit ak ay devoir, am na sañ-sañ organiser fu ko neex, na ko teg ci yoon rek. Vox populi ne Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée day njiital cantaku nii, waaw, fas yéene naa indi ay coppite nag ci ñi cantaku nii di doxe. Source aané de sëñ bi kay nee na xumbaay yeeg rumbaay yi moom day dakk, daa bari lool, sabaru geeg folklore ci sëñ Sall nee na loolee day jeex. Yéene kaa gi ne maanaam greffage yeeg dukat yeeg yooyu yëpp day jeex. Yéene kaa gi ne cancer de la peau day, waaw, xeesal bi nekkate da koy indi de marti tali, la ilaha illallah, te Yàlla. Waaye gis nga jéeg-jéeg driyanke jéeg ñagamaar si di ceeb ju sew ji, ah, ak lu ñu xeesal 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 xeesal, buñ fàtte mukk ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat xëju fii ba pare mën a la tëjal.